Ahmadu Bamba Musa may
Mina seytaan rajim. Mbokk internet Ngara TV, ñu ngi leen nuyu di leen ziare, di am mbégte àndaat ak yéen seen site internet Ngara TV. Te nag ñu ngi fi si Touba Arafat, ci daara yi tey sur Asir, daara Serigne Cheikh Lagane Mbengue gu mag ji nga xam ne bokk si bërëb maam Cheikh Ibrahima Mbengue yi nga xamante si ni donge leen fay faral di jànge. Tey nag ñu toog ak Serigne daara bi nga xamante si ni moo fi jàngale, ñu fas yéene waxtaan ak moom, ndaxte bokk na si li nga xamante si ni donge yi fi nekk yëpp si moom moo leen jàngal si loxol boppam ban mokkal Alxuraan, muy koo xam ne si ni ndaanaan la, ku mën a jàngale la, macha Allah. Ñu fas yéene taataan ay kàddoom nag, ndaxte daara dafa metti lool, donga tamit yor ko tamit dafa xaw a jafe lool, ndaxte dafa bari ay benk ñenk. Parce que noonu yéene waxtaan ak moom nag, mu indi ñu si ay leer, waaye gannaaw loolu dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo. Ñu ngi nuyu sëñ.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala Ali taahin tayyibin wa saamat sawidan wa tamkin. Wa nashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Amma ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkee, di leen baalu àq te di leen baal. Tey ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dafa ñu ak njéggal. Di siyaare mbokki Ngara TV yëpp, noo ngi leen di siyaare, di leen ndokkeel ci bis bu mag bu tedd bii nga xam si ne yéen wa seen itte yëpp ñëw ngir fas liggéeyal seen maam ja. Kon ñi ngi leen ñaanal ci barke maam si Ibrahima Mbengue, ci barke Alxuraan, seen télé bii, seen internet bi, fépp fu ngeen bëgg mu àgg fa mu àgg fa, fépp fu ñu dégg bépp mën a xar ñu dégg ko fa bi barkatil Xuraan. Kon ñoo ngi leen siyaare, leen ndokkeel, di siyaare kilifa jotaay bii nag di sëriñ Sidi Mbengue xel si Ibrahima Mbengue, di siyaare bi sëriñ Cheikh Lagane mi nga xam si ne moom moo taxawal bërëb bii ngir liggéeyal sëriñ Tuubaa. Ñu ngi koy siyaare moom it, di ñaan borom subhaanahu wa taala yokk aw fanam, yokk ak wéram, di siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp.
Macha Allah, sëñ bi, kàddu yi am na solo lool, nuyoo bi macha Allah. Mbokk internet Ngara TV, ñun xam nga ni diine rek ñu soxal, diine rek moo ñu ñor. Kon dañuy jaral ñun ñu déplacé wu ñëw ba si bërëbu jànkaay yi nga xam ne si ne moo di bërëbu Yàlla, bokk na si bërëb yi gënal Yàlla. Waaye balaa loolu dañuy daal di xuus si biir waxtaan. Laata loolu dana bëgg nga wax ñi nga xam ne si ñooñu bàyyi xel, nga jox leen.
Abdullahi Lay lañ koy wax, Daarul Muxti. Abdullahi Lay, Daarul Muxti.
Abdoulahi Lay Daarul Muxti, yaakaar naa leer na lool, macha Allah. Waaye ñu bëgg xam ba xam daara, xam nga daara dafa compliqué lool, daara dafa compliqué, rawatina yor tout tànk dafa metti lool. Ñu bëggoon xam loolu naka nga ko jàngate ak ban mbégte nga si am.
Waaw sëñ bi, laaj bu am solo lool wax dëgg Yàlla, ndax daara ni ko wax tout tànk moom yor ko dafa metti lool, ndax ni ma ko yàgg waxee rek, ku ne ngi ci, te xale yi bu ñu la ko joxee dafa am yéene bu ci waajur yi am, ndax bëgg nga yor ko waaye bëggee tamit nga jàngal ko, ndax ñaar yu mënuñoo ñàkk, xam-xam ak teggin. Moo tax kon xale bi bu ñu la ko joxee war nga yow ki nga xam si yaa ko yor nga fexe yar ko ba noppi jàngal ko, ndax boo ko joxee xam-xam rek te jox ko xam-xam daanaka da koy wor. Moo tax borom bi misaal mi xas yahud yi, masalu alladina hummilu tawrat summa lam yahmiluha ka masalil himaari yaxmilu asfara. Ñee xas yi ne am xam-xam duñu nga jëfeñ, moom mbaam mu sëf ay téere ñoo yem. Kon xam-xam li koy jàllale mooy jëfe ko. Moo tax kon Seex Xaadim ne xam-xam donte da ngaa jeexal téere yëpp tamit te jëfewoo ko, yaa ko xamut yéen yem. Kon xam-xam li muy jariñ mooy nga fexe loo xam lu la nga jëfe. Kon xam-xam la nga ci jëfe mu nga ci am. Kon xale bi soo koy jàngal war ngaa fexe li nga koy jàngal fexe mu di ko jëf. Moo tax kon daanaka day laaj itte ju yàgg yàgg ju méttee métti, ndax doo ittee mu xamaa nga ittee mu xam ba noppi jëfe, ndax ñaar benn mënu cee dem bàyyi morom ci. Moo ne Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu mu nekk itteem lool, ndax fu mas sañ fu nekk daar la fay def, def fa jumaa, ndax jumaa ji kër daara ji moo ko mën a taxawal. Kon xale bi faaw nga fexe koo yar, fexe koo jàngal. Kon na loolu day la itte ju kawe kawe, ndax dana metti lool, ndax xale bi ñëw, ndax xale ku ci ne day wuute, borom xel yi naqari, borom xel yu lii, ñu nangoo jàng, ñu nanguut a jàng, ku ne mi ngi ci. Te ku ci nekk li ngay am yéene, ku ci ne li waajuram bëgg ci moom ba tax mu indi ko fi, saa bu demee ay waajuram gis ko ci moom mooy xam-xam ak yar ak diine. Kon loolu mënta yomb, moo tax loolu itte ju kawe kawe lay laaj. Moo tax kon daanaka moom rek mooy suñu itte ñun, amuñu benn bëgg, amuñu benn yéene lu dul fasa sax si ngiiru dund di ko jàng Alxuraan ak di ko jàngale xam ak di ko jàng. Kon daanaka loolu rek mooy suñu yéene. Moo tax xale yi moom yéeme na lool, waaye ni nga ko waxee rek, waaye daal fexe daal ndax luñ lu métti métti rek soo ko fi itte te am ci dogu, Yàlla day dimbali, ndax loo gis mu jafe rek moom def ci pëstéef rek, def ci pëstéef, ndax Yàlla lu waaye dogu moom moo lay jàllale. Kon moo tax ñu suñu yéen lépp moom jàngale, waan nag ni nga ko waxee rek, xale yi moom bëri na ci ay tartar lool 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 lool. Moo laaj bi moom laaj bi am solo lool.
Kàddu yi am na solo lool, kontaan nan. Waaye ñu bëggoon a xam ba xam yow ñaata donga nga mokkal alxuraan, ndaxte jàngale day lu jafe lool. Ba pare jàngal ni donga ba mokkal alxuraan, ku jàngut mënoo ko, maanaam wàcc nii rek toppaat ñëw bëgg a jàngal moo donga ba mokkal alxuraan dafa jafe lool. Nit ki fi ñu la jaarale fa nga mën a jaarale seen morom donga. Ñu bëggoon xam ba xam ñaata donga nga mokkalal.
Waaye tamit laaj am solo ndax nit moom loo amul doo ko joxe. Ñun nag Yàlla dogal na jàngale bi moom xëy na yegguñu koo def, waane fan nekkoon ca daara ji moom daa lañ fa jàngaleel suñu sëriñ daara biñ dee ba mokkal bay beqi. Boo dee jàngale xam-xam dalay boole ngay jàngale di jàng di beqi di jàngale yoo naaf ay donga. Am na nag ñu fa jotoon a mokkal ca daara ja sama loxo, am na si ginnaaw ba ma fa jógee demoon nañ ba wàcc ñii daal di mokkal. Waaye nag ginnaaw ba ma ñëwee fii ne moom fii daanaka ñu ngi fi doon am 2 at ak weer, ndax 2019 lañ fi ñëwoon ca Tabaski ga, kon ñu fi doon jëm 2 at ak weer. Bi fi ñëwee nag fekk nañ gone yi xëy na bëri na jàng mi moom si ni soo déggul, kon pour mokkal ci nit day jafe. Waaye na Yàlla mu baax mi nga xam si ne moom mooy dem jaam, mooy tawfeex jaam, tawfeex nañu ba amagul nañ fi kenn koo xam si moom mokkal na fii ci daara ji, ñu wax Sëriñ Fallou Mbeng. Am na it ñaar ñoo xam si tamit jot nañ fee wàcc, waaye nañ ci des moom bëri na ñoom si ñu sori. Waaye nag daanaka moom ci béréb bi moom kenn nit moo fi mokkalagun alxuraanul karim ak ñaar ñu wàcc ak ñuy bëgg a wàcc. Kon daanaka moom loolu moo fi tax amagun.
Loolu moom ak sant Yàlla, daara joo xam ne si ni ba nga fi ñëwee léegi 2 at ak ay weer lay toll, matagul 3 at nga mokkalal fi donga ñi si des xaw a sori, loolu ak sant Yàlla. Mbokk yi, kon niñ leen ko waxee war. Waaw, gannaaw loolu dañuy sant borom daara ji nga xam ne si ni moo di Serigne Cheikh Lagane Mbengue, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wér ay cëram. Waaye mbokk yi, kon dañuy continuer rek niñ leen ko waxee woon sa début ba leen ko fas yéene amale. Ñu bëggoon a xam waajuru donga yi ban lan nga leen di ñaax ba tax na, ndaxte jamono jii nii fu ne ngi nit ngi jël sa doom du yóbbu fu ne, te bërëbu daara mooy bërëb bi gënal Yàlla. Ñu bëggoon a xam waajuru donga lan nga leen di ñaax.
Waaye bi laaj am solo lool, ndax waajur yi doo ngay am na taxawaay bu ñu am, ndax Yàlla dafa am lu wax ci Alxuraan lu am solo: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquduha annaasu wal hijaara. Yéen ñi gëm Yàlla, maa ngi leen di ngeen feglul seen bopp sawar ak seenu njaboot. Kon ku Yàlla jox njaboot jox na ngay responsabilité. Moo tax borom bi ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna, ko si domaine fitna ci yéen. Wante waxoon demee kullukum raay wa kullu mas'ulun an ra'iyyati. Kon ku ne ci ab sàmm nga, te ëllëg dana la laaj la nga doon sàmm, ndax na nga ko sàmmee, ndax matal nga ko. Kon ku Yàlla jox doom rek responsabilité boo xam si ne la njëkk ci war a nga jàngal ko, waaye tamit la gën ci jàng yi mooy nga fexe mu am diine, ndax jàng yëpp am njariñ, ndax nit kom xam-xam boo am mu teral la mu am solo, waaye nag la njëkk moom mooy diine, mooy diine moom mënta ñàkk. Kon sa doom yow mi ko yor yaa ko war a def ci moom diine. Moo tax doomu aadama bu ne maa woo jur ne sa doom am na ci moom ay àq. Mooy àq yi lan la? Mooy nga fexe kaa wutal way jur wu baax, waaye mi tudd ko tur wu baax, waaye su ma dee jàng nga jàngal ko bam denc ci réer, waaye bu ma dee denc nga dencal ko. Kon yii àq la joo xam ne si ne way jur wu ne yaag sa doom am nga ko, te soo ko matalul ëllëg yam la xiyaam nañu ko lijjanti. Moo tax borom di wax ne yawma yafirru al-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma sha'nun yughnihi. Li xam kon loolu bokk la fay xew, ndax borom ne yawma laa yanfa'u maalu wala banuun, doom ak alal doo fa jariñ dara. Kon la fa jariñ mooy nga fexe kon fii la ñu wàcc, ndax kat falaa anzaaba baynahum damay si wàcc saalum, kon askan fii la yem. Kon ku ci nekk la Yàlla jox mooy sa doom, war ngaa fexe wàccoog moom lii la Yàlla dénk, ndax mbokk yi doom day xéwal gu mag a mag, bëri na ñu ko bëgg lool waaye mënuñu koo am. Kon yow mi ko Yàlla jox war ngaa fexe sant Yàlla. Mooy lan mooy sant Yàlla? Mooy lii Yàlla bëgg ci kii mu jox la nga matal ko. Mooy lan? Na nga ko jàngal, na nga ko yar. Waaye li ma da bàyyi xel mooy boo ko jàngal na nga xool fa ngay dugal, ndax du caagee koo dégg rek da nga ko jox sa doom, ndax jàngale bëri na waaye bëri na ñoom si mit xëy na la nga bëgg ci yow. Kon nit bala ngaa jox sa doom kaa natt xool jikkoom bam doy la. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, ndax du caag ne foo jee ko rek yóbbu fa sa doom. Boo kon nga fexe xool ki ngay jox, xoolee ban taxawaay la ci am, ndax sa doom boo ko yóbboo ba nga koy saytu, ndax dana tax xale bi sawar, yaa ngi jàng foo toll, yooyu yëpp di ko laaj di ko gëstu, te yaa nga tarloo ko laaj ko lu daa, ndax da nga yeew fajar, ndax jàng-jàng mbarax, ndax am nga téere, ndax yaa ngi bind, loolu lépp, ndax am nga yére yoo sol, ndax lépp àq la, ndax dafa war ñëw si dañu jël seen doom yóbbu ko rek pare ci. Bu ko defee day bëri ay sew sew lool, ndax àq la nga di ko saytu, te foo ko yóbbu tamit nga di ko saytu, nga di ko saytu. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la lool, ndax ëllëg yawmal xiyaam, ëllëg xam lu Yàlla di lijjanti ak jaam ji. Kon ku ne ci sa doom war ngaa saytu, fexe def ci moom diine, def ci moom islaam, yar ko ba ëllëg bu ngeen dajee bis penc yow doo sëgg. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la baax. Kon way jur ñi leen dénkaan nga jël seen doom yi yóbbu leen ñu xami alxuraan, xam diine, ndax ñu mën a mucc. Kon way jur bu nekk daal na nga bàyyi xel boo ko yóbbu fa nga ko yóbbu na nga ko saytu, bépp taxawaay bu am na nga ko cay def, ndax loolu àq la joo xam si ne waajur yu bëree bëri ñi ngi koy sewal, waaye lu rëy rëy la fa Yàlla. Kon loolu ku ne mën na di ko bàyyi xel bu baax baax. Ko sa doom boo ko amee la njëkk ci moom jàng yëpp baax baax na ko dugal mu jàng alxuraan ba noppi.
Ndax jàng moom lépp am français lépp am solo, waaye la jiitu nga xam si ne mooy dem ba bis penc, loolu lu mat di bàyyi xel la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doomu aadama bu faatoo jëfam yépp day dagg ba mu des ñett. Bokk na ci teen boo bënnoon nit ñi da ci jariñu, wala maa garab goo defaroon nit ñi da ci dallu sa ginnaaw, wala nga amoon xam-xam boo xam si da nga koy xamle mu di ci jaar, wala nga amoon doom ju baax yar ko. Kon loolu ma di bàyyi xel. Kon ku am sa doom na nga fexe yar ko ba mu bokk ci ñu baax ñi, ndax moom boo nee ba faatu mu man di la taxawu. Kon waajur yi ñoo ngi leen dénkaat, ñoo ngi leen ñaaxaat, ñoo ngi leen soñwaat ngeen fexe yóbbu seen doom yi dem xam la ji. Ndax jamono ji li doy waar moo ñu bëree ba da nga yóbbu sa doom daara ja am fa ay fa wala ay weer wala ay lii jeexal xam ne wala du fere ko sax nga jël ko ngir bëggub liggéey ngir dem mu liggéeyi, fekk loolu lor la. Sa doom boo ko yóbboo da ngay fexe muñ, ndax mbokk yi muñ faaw da ciy am, ndax doom dafa neex ci xol lool lool lool. Bu tax ba mu ne fin na seen doom yi fin na ci yéen, kon loolu faaw day laaj ak muñ gu am solo lool. Boo ko yóbboo nga am muñ, fexe lii muy wut bu mu fa jógee mukk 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 te amu ko, ndax loolu mooy li war. Ndax bëri na si dañ jàng da ngay li métti loolu bokk na ci jàng ab donga bu dem ba toll ci wàcc war a mokkal ñu jëlee ko fa, waaye ab dong mu dem ci ba mu dëgër këcc nekk ay dëng nga di ko téye di ko topp di ko topp ba sin mi ngi dëgër léegi mi ngi jubantiwu nga jël ko, bu ko defee bu génnee day daal di yàqu. Kon képp ku yóbbu sa doom fa nga ko yóbbu na nga am muñ gu toll ne lii muy sàkku fekk amu ko du ma ko fa jël. Boo ko jël di ko liggéeyloo, ndax soo ko liggéeyloo ba xam diineem su màggee yow woy juróom yow lay gën a bañ, te du ci yem yow la xëyam da ngeen la yow, ndax kër responsabilité bi yow woy jur wi yow la war. Kon loolu woy jur wu nekk war na di ko bàyyi xel baax a baax, fexe ba sa doom boo ko yóbboo li muy fay sàkku muy xam-xam mu am ko. Ndax Seexul Xadiim radiyallaahu taala anhu waxoon na am lu am solo lool, bu demee ci majmu da nga ko gis mu ne am sa doom wala comme si xool ba mën a mokk alxuraan, gisul ci àdduna bi lu jar nga tee kaa yóbbu ca daaj ba mu jàng ba mokk alxuraan. Nee na gisul ci suuf lu ko jar. Bu nga ko waxee dafa dóor loo xam ci suuf ñetti yoon, moom Seexul Xadiim ne gis ma lu ko fi jar, gis ma lu ko fi jar, dóor loo xam ci ñetti yoon ci suuf. Kon loolu ab soññe la bu rëy rëy rëy. Kon képp ku am sa doom war ngaa fexe mu fexe wattu téere bi Yàlla bi di alxuraan karim, su ko moytuwul war ngaa fexe kon ba mu wàccee ko, ndax loolu lépp tawfeex la joo xam si ne ëllëg ak yemal xiyaam ak fayam kenn mënu ko am. Dañuy wax ne Yonent bi sallam ëllëg yemal xiyaam ñi nga xam ne si ne dañoo jël seen doom yóbbu leen ca daara ja ñu jàng alxuraan, ëllëg yemal xiyaam dañoo ñëw ci àjjana ju kawe kawe kawe, ñëpp tiim leen xool naan ñi ñooy ñan, ñu de ñoo ñi nga xam ne si ne dañoo jëloon seen doom yóbbu leen ñu jàng alxuraan ba mokkal ko, daraja jooje te moom leen Yàlla dafay ñëpp gis leen ñee leen lool lool, muy maqaam mu rëy rëy. Kon ku ne war ngaa fexe bokk ci ñooñu, ndax ahlullahi ahlul quran. Kon loolu mën nay bàyyi xel baax baax. Suñu jaat bi waxoon ne wa kullu man xadama ni am na fa am foo ne wa huwa kitaabu lasi man kaana xaadimuhu sakaawul hilmu wal afaalu wa siyamu. Téere la boo xam si ne képp koo xam si ne yaa ngi koy liggéeyal, kooku Yàlla defar sa xol, sellal sa xol, waaye mais sellal sa xam-xam, waaye dalay may jikko ju rafet rafet. Kon jikko ji ku bëgg am fexeel sa doom mu dem jàng ji alquran karim, ndax Sëñ Tuubaa nee na kitaabum bihi narju minallahi rahmatan wa nanju bihi dunya uxra minal karbi. Kon li ñàkk àdduna ak àllaaxira mi ngi ci téere bi. Kon bu kenn yàkkamti nañ jël doom yi te muñ yóbbu leen ñu dem wattu ci alquran, ndax loolu day la am solo lool lool. Ndax bu doxal borom bërëb bi yéenéem loolu képp la muy sëriñ bi, ndax bi nga ko sanci liggéey Sëñ Tuubaa ak ci alxuraan képp moo ko waral, ndax Sëñ Tuubaa amul lu ko gënal ci alxuraan karim. Mboolem njaboot Sëñ Tuubaa góor jigéen koo ci gis ku ne mokkal na alxuraan wattu na ko, te loolu day laa itte ju kawe kawe, ndax loolu yombut. Kon loolu woy jur ab soññ la ci yéen. Kon loolu nañ ci bàyyi xel baax, nañ yóbbu doom ñu dem jàngi. Ba tamit jigéen ñi ne ñun yóbbu ak góor ñi, dafa tamit jumte lu am dafay rëy dafay am, ndax jàpp ne jigéen moom na togg rek yàq fóot, loolu mooy xam-xamu jigéen. Fekk loolu njuumte la, jigéen ñi dañoo war dem jàngi ba xam, ndax borom bi dane innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat was saadiqina was saadiqaat was saabirina was saabiraat ila axir ay musin lu mu wax la góor naan jigéen. Wa misaal min sagar nawun see wa huwa muminun fa ulaika yadxuluuna al janna waaye sama naqiran. Loolu na bàyyi xel. Kon ni góor waree jànge noonu la jigéen waree jànge, li baax li mu waree góor noonu la war jigéen. Kon nañ yóbbu soxna yi ñu dem fexe jàng ñoom it, fexe xam, ndax képp ku am doomu jigéen nga jàpp ne góor yi moo war a jàng ba jàngaloo ko, ëllëg ba xam ne ngeen ko lijjanti ji, ndax borom bi kat bi mu wax na ne li war góor moo war jigéen, waaye tamit góor ak jigéen képp ku ci def lu baax man Yàlla dinaa la fay. Kon loolu góor ak jigéen ñoo ci yem, donte ne borom bi donte wax nag wala sa sakara kalun saa mooy góor jigéen yemuñu, waaye loolu tamit boo wàcc dee wala xam-xam moom ak àq Yàlla mooy koy jëf ju baax ak jëf sawaan ma fay la ko moom, ñoom ñaar kon ñoo ci yem. Kon dañ yóbbu doomu jigéen ñu jàng xam-xam, doomu góor nañ jàng xam, ndax xam ne ñëpp la war, ndax kat Mariama kat Yàlla mi ngi koy tàgg ci alxuraan di ko waral jikkoom yu tedd ya, te mbokk yi jigéen la, bokkoon na ci jigéen ñam si ñoo gën ci jigéen ñi, bokkoon na ci waqaam bi am sax bëri na góor ñu amut, itam ju moom ju rëy rëy moo ko may. Soxna Jaara bi ñun fàttaliku fan yi ku ne gis na ko, Am naa sax laaj bu mi ngi loolu, xanaa ñu joxaat suñu di ba àgg rek nga wéyal waxtaan wi.
Ndeysaan, macha Allah, xol yi sedd na, macha Allah, ñun ñëpp kontaan nañ. Lii mooy ab donga daara. Xam nga ab donga dafa neex a waxtaanal, ndaxte nit ki foo dee waxtaan ak moom mu lay ñoddi si Yàlla, di la gën a ñaax, di la gën a dugal si yoonu murid rek, boobu waxtaan day am solo. Ndax kat Sëriñ Tuubaa da daan wax ni nit ki fexeel ba booy toog nga toog si jotaay yu way texe yi te di maytu jotaay yu way texe yi. Mu ne na nga tax ko ñi nga xam ne tamit dañ leen di womma di leen jëmale ci suñu borom. Kon lii tax ab donga neex a toogal. Mais nag day doo wax ni tamit ñuy metti jotaay weeti xeet, jotaay weeti xeet yi nag xam naa après tout danañu si ñëwal. Waaye laata loolu waxtaan am na solo lool, waaye bëgg na noo xam foo cosaanoo ak kan ak kan moo la jàngal ak ñoo ñoo say waajur balaa ñu duggat ci biir waxtaan wi.
Waaw sëñ bi tamit laaj bu am solo lool wax dëgg Yàlla, ndax ñun daanaka moom suñu cosaan mën naa mooy Daaru Mooti. Daaru Mooti moom maanaam mooy sama cosaan, fa laa juddoo, fa laa dale, fa laa jàng. Ma dee bi ma dee dal jàng foofu laa tàmbalee ci daajo sëñ Saliou Kan mu fa laa dale. Def naa fa at yaakaar naa ginnaaw ba may toll xamayta xataa an xisaab dama ko fàtte. Foofu laa fa jógee ñu yóbbu ma daara ñuy wax forage. Sama benn yaay ku ñuy wax sëñ Cheikh Lo fa laa daan jàngaat ginnaaw ba. Fa laa jàng mooy ba 2009, ndax 2006 laa demoon daara ca jeexalkaay ba. Ba mu fa jógee moom it maa ngi toll waar jeelu ana kitaab. Ginnaaw ba nag laa fa jógee dem ci ku ñuy wax Sëriñ Abdul Xaadir, doon tudd Sëriñ Abdul Xaadir moom Sëriñ Abdul Xaadir moo ko dalal ci loxol boppam, jox ab taam sëriñ Cheikh mu jàngal ko ba mot Alxuraan. Kon ginnaaw ba ci moom laa àggalee, ci moom laa dem ba tollaat jàllu di 2010 di 2010 moom laa dem ci moom, fa laa jànge ba ni ma wàccee, ba ni ma Yàlla tawfeexal ba mokk Alxuraan, ba ni ma tawfeexal ma bind ko. Kon foofa sama jàng moom foofa laa jaar ci wàllum jàng. Moo tax ba ma fa jógee rek ginnaaw bi fi laa ñu fi moo tax kon sama ngiru jàng daal lépp ci sama jàng ak mboolem li ma xam ci xam-xam lu bëree bëri foofee fa laa ko jànge. Kon laaj bi am na solo lool.
Macha Allah, ni ñu ko waxee rek, waaw, waaye bëgg nañu xam tamit ñan ñoo say waajur.
Waaw, laaj bi am solo lool wax dëgg Yàlla. Suñu waajur wu góor ñu ngi wax sëriñ Seex Lay, dëkk daa moo tax daara jan mi sëriñ Seex Lay. Sama waajur jigéen mi tudd soxna Jóobe Jóob, mooy sama waajur wu jigéen. Kon ñooñu ñooy samay waajur, dëkk Daaru Moxti, dafa ñu wax jan mi ca penku ba, foofee fa laa dëkk.
Macha Allah, waajur yooyu kon rayukaay lan si ñi nga xamante si ni ñooñu seetaan, di jigéen ñi di suñu mbokku góor ñi, ndaxte ku ne bëgg na lu mel nii, jàkkaarloog sa doom mbaa jàkkaarloog ab dongo muy waxtaan ci Serigne Touba, mbaa muy waxtaan jëmale si Yàlla, mbaa muy waxtaan xëcc nit ñi si yoonu tawhid, day mbir mu am solo lool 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 lool. Man sax sama xol dafa tooy ba mënumaa continuer waxtaan wi. Dañuy profité rek bàyyi ko mu daal di tàggatoo, ndaxte temps bi xaj xaw na noo xoj lool. Wax dëgg fi Yàlla kontaan naan sa yàkkamti naan lool, moo tax dafa am yeneen ak yeneen yu ñu war a continuer. Dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo, sant borom daara ji ak ñeneen ak ñeneen bu ko defee.
Waaw sëñ bi laaj am na solo lool wax dëgg Yàlla. Kon ni nga ko waxee rek, kon daa ñi ngi sant nit baax baax wax dëgg Yàlla suñuy waajur, ndax suñu cant moom lañu ko jël, ndax borom bi kat leen fonk lool ba wax doomu aadama dégg nga lu waajuram wasa insaan waalidayhi husnan. Kon waajuram kenn amul fayam, ndax Yàlla moo ñu ko dénk nañ ko topp. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. Kon Yàlla mi ko dénk ci Alxuraan bëri na lool, àgg na sax ba ne na nga leen ñaanal sax Yàlla comme ni ma yëba mi ndaw mu leen ñaanal, waxul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaani saxiira, waxul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaani saxiiran. Kon Yàlla wax na ko ci Alxuraan ne na ngeen ñaanal, mu ne Yàlla loo ñaan, mu ne boo ko ñaan na nga leen ñaanal comme bi ma nekkee noonu ni ma yërëm woon ñu yërëme ko. Kon ñoo ngi leen ñaanal Yàlla dafa leen yow ak njéggal, dafa leen tawfeex ak fan wu gudd ak wér. Di leen sant tamit, ndax sant gu ñu sant moom ci ñoom lañ ko jëlal, ndax ginnaaw Yàlla bu ñu jàngee ci ñoom la, ndax bu ñu ko fayeen kon duñu xam te duñu tal nekk fii. Kon ñu ngi leen sant di ñaan Yàlla sàmm aadama te fayal ñu leen gën ji fay. Gaa loolu tamit noo ngi sant baax a baax borom pàkk bii di sëriñ Cheikh Lagane Mbengue, ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ko ñaanal Yàlla yokk ko fanam, yokk awiram te mottali ay naalam, ndax royuwaale ci bépp sëriñ, royuwaale ci képp ku bëgg lu baax, ndax yéenam dëgg-dëgg mooy liggéey Sëriñ Tuubaa. Liggéey Sëriñ Tuubaa rek mooy yéenam. Képp ku mu gis tamit ci loolu lay wamal, ci loolu lay teete, ndax daal ji ku ne xam ne ak doog ak pëstéef ak liggéey Sëriñ Tuubaa mënta wees loolu, ndax ñu mu nekk ci ak njaboot bëri na lool, ñëpp moom moo gàddu seen lépp, seen doom, seen lépp moo ko gàddu, lépp lu war ci moom moo ko def, ku ci tawat sax moom moo lay faj. Xam nga loolu jafe na lool, amul benn jël si moom ñu ngi ko jël lépp, lépp moom moo ko jël ngir lan jëmm Yàlla ak liggéey Seexul Xadiim am lu gën a kawe. Kon loolu ab royuwaay la ci moom si bépp waajur ak bépp sëriñ fexe roy ci moom. Kon ñu ngi ko ñaanal Yàlla mi am fay mu fay ko gën ji fay. Sëriñ Tuubaa mi muy liggéeyal tamit, Sëriñ Tuubaa doolu kaa taxu, doolu koo fay adduna, doolu kaa fay alaxira, waaye doolu kaa tere àdduna, doolu kaa tere alaxira. Kon ñu ngi ko ñaanal baax baax, di ko siyaare, di ko ndokkeel, ndax moom li war moom sant ko te ñaanal ko, ndax moom Fayam daal Yàlla rek moo ko xam. Kon ñu ngi ko ñaanal baax baax, Yàlla mi am fay mu fayal ñu ko. Kon ñu ngi koy sant baax, wante bi sant kéem si moo lañ fi nekkal tamit soxna tànde rek, moom it ku mat di sant la bu baax a baax a baax, ndax ab liggéeyam, ndax ku ne xam ne nekk ci ay dongo yombut, leen toggal, leen ñàkkal, leen fóotal, loolu lépp mu nekk fi ko daj ngir jëmmi Yàlla, xoolut naka xoolut baan, lépp rek nekk fi, te xam ne ku ne métti na lool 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 lool, ndax guddeem bëccëm lépp mi ngi ci ñoom, waxtu wu ne mi ngi ci ñoom. Kon loolu ñu ngi koy seddal Yàlla, di ñaan Yàlla mi am fay mu loolu ko fay, loolu ko sàmm, loolu ko taxawu ba lépp lu mu yéene rek mu liggéey ko barke Alxuraan. Ñu ngi ko ñaan baax baax, ndog lañ ko siyaar bi suñu waajur yëpp, suñu waajur nekk fi yëpp, suñu waajur yaay di sekk, ñu ngi koy siyaar baax, di ko ñaan Yàlla yokk fanam, suñu yaay màgg fay, suñu yaay soxna Mbàkke, ñëpp ñu ngi leen siyaar leen ndokkeel. Xëy booy sant danañ jum, waaye ñu ngi leen sant ñoom ñëpp, di sant baax sëñ Maodo mi nga xam si ne moom suñu jëwriñ moom it ba tey mi ngi ànd ñu émission bi, ñoo ngi koy sant baax a baax, di sant sama jëwriñ jiitu nga xam si ne émission soxna amu ñàkk fasi, soxna amu ñàkk fasi tamit ñoo ngi koy siyaar baax, di ko ñàkk fasi moom it ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Suñu njaay góor Yàlla tamit, ndax boo demee da ngay juum, ñu ngi koy sant bu baax a baax suñu njaay góor Yàlla, suñ Muudu Njaay Nduur góor Yàlla, moom aussi daara ji moom lañ fi nekkal, di ko pëseef lool, mboolem ngone lu war ci te bi lu ne guddeeg bëccëg mi ngi ci ñoom. Kon nag ñu ngi koy sant di ko ñaanal lépp lu muy sàkku fii ci kër Sëñ Ibrahima Mbengue Yàlla defal ko ko. Ñu ngi koy ñaan baax ci barkatu Alxuraan, Yàlla sàmm ko, taxaw ko, may ko gën ji ngërëm barkatu Alxuraan. Kon ñu ngi sant ñëpp, boo sant rek da ngay juum, sëñ war ñi nga sëñ jee sëñ sëñ ñëpp daal ñu leen sant. Kon daal boo dee lim rek sëñ jàpp seen raat moom laa woon jël sant gi, waaye daal boo lim wax rek boo limee rek da ngay juum, waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi arrahmani irrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Innal lazina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Wa minan naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Wa ma yukhadi'una Allaha wallazina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Sadaqallahu al-azim.
Macha Allah, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Fi mu ko daanelee rek dafa tëj mboolem xeeti wax yi. Di leen xamal ne nag bay ba ngeen topp ñu, ndaxte ñoo ngi Touba. Waaw, ñoo ngi Touba Arafat, daara Taysiroul Assir bu Serigne Cheikh Lagane Mbengue, nga xam ni daf fi dongay ñooy siyaar, dongay ñooy siyaar, war a tari, war a tajit, lu ne ñu war ko fay def. Tuuti kanam tuuti dañ leen jox dëgg daje, bu ko defee bu ngeen ñu toppee lépp lu fi xew dana leen ko indil. Danañ ci ànd ak soxna Ndeye Awa ak soxna Adja ak soxna Bousso. Bu ko defee mbokk yi, kon foofu lay tàggatoo ak yéen.
Alxuraan wàcc toggaloo de yaaram ya maamam yay xurey sindi càllaloo.